Ngi ne selaw ñoo ngi ci armeer catholique bu Kenya. Fii dëkkandoori bile armeer nelaw tuñu ba yandoor. Armeer yi amul benn clôture, mu doon lu doy waar. Lu ñu mel tax ba ñuy ñaax jarafu gox bi mu tabax miiru armeer yi.
Armeel bi mënatuñu ko fomuwaat nekk armeel parce que boulevard la woon te boobu yàgg na, ay jamono la woon. Donc forcé nañu nekk na armeel te ay dëkkuwaay ñoo fi dëkk. Man mi di wax ak yow, nekk naa fi pendant léegi maa ngi fi am 10 ans. Mais ok, wax nañ ci nag li may interroger nii, wax nañ ci, mais booba léegi gisuñu fi benn effort bi nga xamante ne dañ koy gis, parce que waxoon nañ fi pour clôturer boobu moo tombé ak clôturer moom armeel bu nekk si kanam fi bu musulman yi. Mais par la suite ba léegi dara. Def nañ ci ay réunion doo xam, mais gisuñu fa benn li nga xamante ni mooy loolu. Dem situation pour dem foofu, parce que ñun moom, man moom personnel, xam naa ne dew ma foofu. Ok, ndax quartier la bi nga xamante ne quartier bi dafa am xeet yi fi gën a am doole. Donc xeet yooyu ñoom ñoo gën a moomee armeel bi. Ok, lu ciy waxtaan bu waree am, ñoom ñoo si gën a fesu, mais buñ ciy waxtaanee ñun moom fekkee ñu si waxtaan nañ ci, xamuñu si, waxtaan nañ ci, xamuñu si. Mais bu doon waxtaan la, ñoom ñoo si waroon na mën a waxtaan. Mais ñun ñi dëkk fii, yeneen ngi ñëw di ñu interroger, mais amul ko fi ñëw di ñu interroger. Mais waxtaan nañ ko si waxtaan si mbedd bi, mais ca ñëw fii di ñu interroger, maanaam luñ fiy dund. Waaw, parce que armeel bi moom ni mu mel fii nii, ñun xam nañ ñu fiy dund. Man mi di wax ak yow, man borom njaboot la, maa ngi yor sama soxna, yor samay njaboot fii, mais li ma fiy dund xam naa ko. Aussi da ngay toog yeneen moment heure yi nga xamante ne da ngay si armée bi comme n'importe quoi, ku nekk nga gis ko foofu. Te armée du pour loolu am, dafa am ñu fa nekk, ñu mel ni yow, ñi dund comme yow ñoo fa tëdd. Donc du pour pagaille, mais xamuñu armée léegi ak ni ku dund. Te pour armée dañ ko téye nii rek parce que kii dafa dee, dañ ko suur rek, jeex na. No jeexul, jeexul. Bu jeexoon doo ñëw di ko ñaanal. Kon noo ko suuree fa nga koy bàyyi noonu, jeex na. Kon dañ ko war a sàmm, dañ ko war a jàppale, dañ ci war a mën a jàppale, ñu xool armée ni ñu ko war a mën a defee. Mbaam mi moom fii seen dëkkuwaay la. Nii nii boo fi traîner tuuti léegi nga gis la ñu ngi traîner si biir foofu noonu. Et puis xale yi tamit fi nga leen si ngi foo si biir armeel bi, te du fooykaay, parce que loolu yëpp ñàkk clôture bi la. Ok, su fekkee ne dañ ko clôturer woon sax boobu noonu, peut-être loolu noonu du mën a am. Nit boo fa gis rek kon soxla ko fa yóbbu fa, mais bu newul soxla doo ko fa gis. Surtout mala, da ngay suul léegi ni mala ñoo mu sulli ko, te am na ay nit yi nga xamante dañuy ñëw di sulli ay armeel yooyu. Am na fii nii. Bon, man yëguma ko, mais nag suñu armeel bi fii, parce que man musulman la, mais suñu armeel bi fii da nga fekk ñi sulli du benn du ñaar. Loolu waral sax ñi clôturer, mais si biir clôturer sax dañuy sulli. Moo tax sax ñi léegi ñu defaral ko porte. Fii da nga fi toog guddi sax nga gis nit jékki saa mu traversé comme boulevard. Yoon la armée boo fa duggee, yoon kese moo fa nekk. Mais yoon yooyu normalement dafa di yoon yi nga xamante ni yooyu pour suulkaay la, pour suul ñett suulkat yi la bu ñu doon suul, mais pas pour xoolal ay yoon pour gën a sorti dugg fii gën a fële. Yaa ngi sànq fii bi ngeen di wax pour dem jëli ci man leen, pourtant yoon a ngi fii nii bu ngay gën yoon la. Da ngay toog bàyyi 0 heure, 1 heure du matin, nit ñëw mu romb la fii, mu jàll, mu dugg, mu dem yoonam, parce que yoon lañ ko musaana tee. Mais léegi bu ñu ko defee arme, dañ ko war a mën a clôturer, ñi bañ koo mën a def yoon.
Chef quartier Kenya di wuyoo ci tuuru Pierre Kankola, mu ñu fekk ko mu toog ci bureau am féete fee ci ancien mairie, di leeral ni armée yi lotissé nañ ko, waaye miir bi la ñu tabaxul.
Cimetière bi dem ci seen parcelle bi, si yoon bi la ñu xaw a laal tuuti, parce que si alentour yoon, alentour cimetière bi dafa am ay yoon de 8 mètres. Ci yoon yooyu la ñu xawoon laal tuuti, te dañ leen wax ñun dañu def, man bu ñu kii foofu dañu def commission de bu nga xam ne dañu en charge, ñu en charge de cimetière. Nit bu ñëwee suul foofu daf koy njëkk a gis, mu gis ma ne ko dama gis ko pour mu wan la fu ngay kii, fu ngay suul. Mais gis nga nit yi, da ngay wax li nit yi def li boo même ak noo mënta sensibiliser nit yi, lu ñu war a def dañ koy def te duñ ko kii. Mais jusqu'à présent, à ma connaissance, gisaguma nit ki dem suulu si parcelle jàmbur. Ñun am nañu jàkk bi, dañ koy wax si église bi. Bu ñu koy def dañ koy wax si église bi, ñëpp dégg ko, parce que dañ koy suul si cimetière catholique. Xam nga catholique nga da ngay dem, dañ koy wax pour ñëpp xam ko, pour ni ñoom ñëpp xam nañ ko. Mais xam nga rek nit ki, parce que nit ki kenn nekku fa pour gardien, pour xam nga bu nekkoon bu amoon clôture, bu amoon mur, ñu ak ñu miiré ko yëpp, xam nga dana mairie mun na jox agent foofu muy gérer foofu, muy kuy dugg ak kuy jóg, ku yore certificat de d'inhumation, xam nga dañ koy xam. Dañu def suñu demande foofu, une demande, parce que nous en tant que quartier, conseil de quartier, dañuy def une demande, ñoom mairie mooy valider. On a fait une demande mais sans suite. Def nañu demande mais ba léegi amuñu réponse. Waaw, on n'a pas encore écrit pour ñu wax leen encore pour renouveler suñu demande bi, on n'a pas encore écrit.
Ci armeer yi ñu daal di fa seen ay xaj ak mbaam, lu ñu mel nag mën na indi musiba.
Mu mel ni amul clôture, amul dara, lépp nu mbaam yi, xaj yi, béy yëpp day dugg foofu.
Bu lee lu ñu sago moom, ñu dëkk côté bi nga ñu dimbal nga ñëw clôture ñu ko daal. Loolu la ñaar maire bi daal. Nag ma ñaan leen ngir Yàlla yéen jàppale ñu ñëw clôture armée bi daal. Loolu mooy suñu sago daal. Loolu lañ suñu mbébét suñu ngir Yàlla yeneen daal, loolu lañ bëgg daal. Xale kay dañ wax: "Ah papa, ñu ngi dem foofu armée bi nangam nangam." Ñu ngi may wax toujours. Ma ne ko: "Ah garab." Ma ne ko: "Mosoo gis néew bu jóg de." Ma ne mais ba tey moom dëkk wetu armée amul kër, amul dara, loolu wóorul de. Ma ne ko: "Ah, lu ñuy def, comme dañu bëgg a jóge si locataire ñëw fii, dañu muñ rek. Xëy na su yàggee tuuti nit yi dina bari encore, mën na gaa ñëw clôturer ko, day gën a sécurité daal."
Askanu Kenya di sàkku ñu tabax miiru armeer bi te teg ci gardien ndax ñi fa tëdd nekk ci jàmm.